Bi dafa wax ne di tàmbalee ci jumaa ji ba Daaru Xudóos, di tàmbalee ci jumaa ji ba Daaru Minam. Xam nga nu mu ko waxee? Dane ku mënta toog nañ ko xajal, mooy daa war a xat.
Daa war a xat, dëgg la.
Ku mënta toog nañ ko xajal.
Dëgg la.
Te ginnaaw Sëñ Tuubaa moo jaayante woon, moo jaayante talam jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu mu ne lam yabqa bayniya wa bayna rabbi, am na feneen ne lam yabqa bayniya wa baynal muntaxa, ba ci daajim jaayante woon sax ne boo agsee ci lu war a xong da ko war a xongal. Àgg na ci foo xam ne ba waree xongal te xongut, daa dagg yaramam jël daaja xongal ko ci lu wér la. Te moo bind wax ne maa ko bind, dafa ne bajjale nii bi annahu lam yaktuba isma Muhammadin mata ma kataba bi xayri ahmara minal midaadi salaax alayhi waahibul widaadi.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa lu mu def bind na ko.
Dëgg la.
Kon bu fekkente ne moom da jaraloon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaraloon la ko jël deretam di ko bindee moom, bu ñu Sëñ Muntaxaa woowee te jàng alxuraan, te suñ borom boo demee ci alxuraan, suñ borom dafay wax lu baree bari ci ku la woo lu mu lay doyee, ku la ne kaay am na lu ba mu ne adduhooni woo leen ma, moom moo leen ba mu am na lu mu ca teg mooy astajib lakum. Ba mu ne fa inni xaribun itam ujibu isaa daa wata daa isaa dahaani la wax. Ba mu ne yaa xaw mën a ajibu daahi lay wa aminu bihi